وزرت برب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي. وزرت برب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي. وزرت برب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي. وزرت مع المختار بالله وحده عليه سلام من في خدمة وقاني في سوء ولي كان بالمنى ولي قاد إخلاصا في خدمة. ولدت قديما في امتداء محمدا عليه سلام الله ما زال لي. ولدت قديما في امتداء وسيلتي عليه سلام الله مولي ولا كل ذي علم وسعي ورتبة عن المصطفى في خلق وجيه وسور واسع واسع له ثياب في الله وسيم ووهاب وسيء وسيلة إلى خير رب ذكره قد وفي كريم واحد ولو أتى به لسوانا ما ذو الجور بالنبي. ولي نبي للبرايا رسول من به لسوانا هذا الظلم والسلم. ودادي لربي والمخفى وإسمي ومن أبه والله لي كان بالعفو. وسرت بباق سرت عبدا له به قديما لخير الخلق بالبؤس والصف. أروم رداء من كل ليدار يدعو لأصحاب من قلبي هواه ويملأ. إلهي ارتحلت بالنبي قائدا لهم سرورا نبيا بمن هي قدره. أهبتي الدار حساب النفا بهم إلهي لخير كل من ليس يقرأ. أبى الله إلا كونه سيدا بهم وقد دوقوا الكفار والكل جزوا. أسود على الأعداء متابيع في الدجى وكل سجاع ليس الكفر يجزع. أسود المديع لهم ذو تجرؤ يبو جبا يبكي ويمحى تجرؤ. أيا خادم المختار لا تنس صعبه فمن ينسه والماء من مخطر. أبو بكر الصديق ذو الصدق والوفاء رفيق النبي المصطفى الخال أنه. أبو حفص الفاروق سرواه نادر به تستدين المصطفى إذ يخلص. حفيظ بمن دام أفان سرعيا له نور ثم النور نعم المبرر. أبو سبتي المختار وهو ابن عمه علي على باقي نعم المجرر. أصحاب رسول الله إني خديمه مهيبا لكم بالله والله يعلم. أصحاب رسول الله إني خديمه مهيبا لكم بالله والله يعلم. نادي رب الله نعم المهيمن عن الميل أحمدي هو الحق أحمد. نبت اللقاء لمولاي وحده قديما لمن
Ñëw nañ ni ñu daan ñëwee, ànd ak ki ñu daan àndal.
Bàyyi leen dégloo tuuti.
Di jëwriñu mbooloo mi, di sëriñu mbooloo mi, di soppem mbooloo mi, Di xaritu mbooloo mi. Ñëw ànd ak nag woy juróom wi nga xamee ni mooy aji yëmu njaay, ki nga xamee ni moo ko kaññal lii ba sunu borom defal ko lii, te niyatul mu'minu ablaqu min amalihi, sunu borom faye ko ca ak mbooloo mépp ak soppe yépp ñëw nañ tey ci sa kanam ngir yetti yëf ba yent. Ñëw nañ ngir siyaar si la, ñëw nañ ngir ndokkeel si la, ñëw nañ ngir sant si la, ñëw nañ ngir sàkkul kook ñaan moom mi nga xamee ni dafa am yéene ju rëy sa diggante ak moom ci kër gi. Siyaar bi nag munta ñàkk ndax daa am lum làmboo, mooy cofeelu xol bu dëggu ci moom te bari lool jëm si ci yow. Te sa maam ju baax ja moo ni sur man tuhibbu wa in sattat bika daaru wa xaala min dunihi saalun wa awxaaru laa yamnaannaka bu'dun min siyaaratihi inna al muhibba liman yaxwaahu zawaaru. Loolu mooy sababu dikk fii tey. Siyaar bi nag ñoo ngi ci ñaan nga sàkkul nu ci, faggul nu ci, defal nu ci lu mel ne siyaar ya nga xamee ni sun maam yu baax ya daan na ko siyaare sa maam ju baax ja ca Sarsara. Te lam leen ca defal kat mooy faaraxut daaray ni aw saara. Yàlla nga nu ko defal ci suñ siyaar bii. Ndokkel gi it mënut a ñàkk ndax sa mbokkum jullit bokk suñ borom defalee tawfeex da nga koy ndokkeel. Te suñ borom mi la defal nga doon jëwriñu Sëñ Abdou Lahad Mbacké jar na ndokkeel. Suñ borom mi la defal nga wutal ko bis bu rëy bii jar na ndokkeel. Suñ borom mi nu defal kilifa goo xamee ni la sa maam ju baax ja waxoon ci jamono jii yaa nga ca noppi ak jekki ak doylu ak jaamu yàlla ak liggéey ak doyloo la yàlla jox. Loola ku la xam xam na ni yaa nga ca loola. Kon sant gi it mënut a ñàkk ngir sa taxawaay dafa rafet lool ci yoon wi, sa taxawaay rafet lool ci kër gi, sa taxawaay rafet lool ci mbokk yi. Kon nag moom mii ñoo ngi koy sàkkul ak ñaan suñu borom defal ko fan wu gudd lool te defal ko wér te suñu borom sàmm ko te aar ko ba dara du ko dog ci liggéey bi mu bëgg a liggéeyal maamam ju baax ja te daa jaar ko ci yow ba def ci lu koy njortam. Loolu nag am nañ ci yaakaar ndax nun ñi ànd ak moom Sëñ Bàmba tax ñu ànd ak moom. Am na ñetti cër yu tax mu ñëw fii. Ñëw na ngir Sëñ Bàmba maamam ja, ñëw na ngir Cheikh Mbay Fallou Ndiaye ngir la Sëñ Bàmba def ca maamam ja, ñëw na ngir maamam ja Sëñ Madiba Sylla ngir la Sëñ Bàmba def ca maamam ja. Kon kii lañ waxoon maamam ji sabaxal kibaara moom lañ bëgg mu def ko ci kër gii. Cheikh Ahmadou Mbacké nag nee na ba ko Sëñ Mbacké Soxna Lo joxee addiye jox ko Mor Isa Jaxate addiye yi naari góor ni ko damaa bëgg nga sàkkul ma ak ñaan ci sëñ bi te xamal ko ni ko damaa bëgg a mel ni moom. Mu ne ko boo bëgg boo demee ne ko bu mu bëgg a mel ni man na bëgg a gën nit boo ko bëggee ëpp doo ko yées. Mbàkke dañoo bëgg a mel ne yow. Waaw, pas-pas bi dëgër na waaye li ko lal nag tax mu neex nu lool tax nu ànd ci ak moom mooy njub gi ak wammat nit ñi jëmaleen ci siraatal mustaqima laa xëy moo doon bëgg baayam. Ku nungoo jaamu yàlla boromam la, ku teg tànkam ci sunna la, ku jub xocc la, ku baax la, ku am yëg la, ku nu yittewoo la, ku nuy taxawu la ci saahir ak ci baatin. Moo tax ñu ne ko dann topp ci ginnaawam, lu mu bëgg moom lañ bëgg, lu mu bëggul amuñ ci soxla. Suñ borom defal taw ci yaatu nag ci liggéey bi ñu lay liggéeyal. Li fi ñëw fii dañoo représenté ay nit, 20 daayira yu topp yoo xam ne Xidmatul Xadim la topp ci ginnaawam, suñu borom defal na ko. Tey dañoo tàmbali te xamuñ fu ñu yem. Mu am pas-pas bu dëgër. Aaw
Sëñ Tuubaa dara am gannaaw.
Waaw, alhamdulilah taakal mu ñu andi pas-pas bu dëgër. Sëñ bi damaa waxoon dañ fi andi ay nag ak ay nag ki gileem, bàyyi fa ay nag ki gileem. Daaw ñu andi aw ak gileem, mu ñëw ba dugg mu ne sëñ bi da ngaa tuddoon aw nag, nan dem jëli aw nag boole ko ci, ndax boo sañoon 100 nag lay yóbbu. Kon yitte ju kawe la yow, pas-pas bu dëgër la am, dafa laa bëgg liggéey lool, am yéene lool Mbakke. Kon noo ngi lay sant bu baax, di sant mbooloo mii nga xëy ñoo ànd ak moom, jox ko seen lépp te dara du ci. Lu mu digle ñu def, du tere dara, lu mu soxla woo noo nga ca ginnaawam. Waaw, kon noo ngi koy sant bu baax, di ko gërëm bu baax, di la ko seeral, di la ñaan it fan wu gudd waa ko wér. Te liggéey bi li ci jiitu mooy alxuraan ji. Man may wax ak yow sama daara jàng naa 80 kaamil, te am na ñu ma jege ak ñu mel ne man, te kenn ku ci nekk daal fekk fa nga nekk jox la enveloppe ba mag, jox la añ yu doy ak xéewal yoo xam ne kenn xamul nu mu toll, ci ñëpp lay war def ko. Te bala ñu ko jàng kenn ku ne Nga ñëw sa kër wax ne kat man kat li ma ci yital mooy siyaare saa baay ak alxuraan ji. Kon noonu la ko siyaare bu baax. Nit ku baax a ngi nii, ku la bëgg liggéeyal a ngi nii, ku la yaakaar a ngi nii, ku la doyloo ngi nii. Mbàkke sàmmal nu ko ba mu jofi te dara bañ koo fel ci barke Sëñ Tuubaa. Jërëjëf. Aleykum.
Maa ngi nuyu mbooloo mi ñëpp.
Sëñ bi nee na mi ngi nuyu mbooloo mi ñëpp.
Jaarale ko ci Xaadimu Mustafaa bi.
Jaarale ko Cheikh Khadimou Moustapha mii.
Di leen xamal ne.
Di leen xamal ni.
Sëñ Tuubaa rek a fi ne.
Sëñ Tuubaa rek fi nekk.
Moom rek la war a liggéeyal.
Moom rek lañu war a liggéeyal.
War a jox suñu dund.
Moom lañu war a jox suñu dund.
Jox ko suñu dee.
Jox ko suñu dee.
Suñu lépp.
Suñu lépp.
Def nañ ko addiya Sëñ Tuubaa.
Def nañ ko addiya Sëñ Tuubaa.
Maa ngi koy xamal nag moom mii.
Noonu koy mu ngi lay xamal ni yow mii.
Yoon wi mu tegu.
Yoon wi nga tegu.
Ku ko wàccu.
Ku ko wàccul.
Maa ngi koy ñaanal.
Mi ngi lay ñaanal.
Mu àgg rëkk.
Mu àgg rëkk.
Te dara du ko dog.
Te dara du ko dog. Jërëjëf sëñ Mbàkke. Ah.
نجيب عجيب هو الآمر الناهي نقيب رقيب مستجيب مسلم.
Adxaltu fi jaybika ya mawlaya kulliyati fatakfina albalaaya. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, delloo njukkal sama yaakaar Cheikh Abdoulahi Lahat. Kaddu yooyu nga wax lu rëy ci ñun la. Bu ñu waxee ma nee wax ne am na lu raw cofeel, yëg nañ ko ci suñu xol. Bu ñu bàyyi ko fa ñu jóge, mën nañoo wax ne bu fekkoon àjjana ju ñuy dund la, yëg nañ ko ci suñu xol. Te loolu Serigne Touba rek lañ fa yaakaar. Yaakaar gi ñu fa yaakaar nag, ñun taalibi Serigne Touba yi, moom Serigne Abdoul Ahad dañu ciy ginti. Dafa wax ne murit bu waaxu di dem ku ko neex di sangam, ba ci man mu gën a nangam mii lam wax lam tudd ñemewuñ ko, moom moo ko sañu tudd, waaye ñun sañuñu ko. Waaye murit bu faatu bañ teg la ci jàkk jëmm ne la yomal xiyaam, ku ne ko am nga sangu benn bu dug Serigne Touba, bu mënoon a jug jëlu du jëlu yat jaasi lay jël xàpp la ko. Kon ngeen xam ne Serigne Touba rek fi nekk. Na ndaw ñëpp gën a jàjjuwaat te xam suñ bopp, xam ñooy kan ak li ñu Serigne Touba fàggul ñu dund ko. Suñu waajur yi wàccoon nañoo nuñu nañ wàccoog suñu bopp. Ana nañu wàccoog suñu bopp mooy dellu ci njàngalem Serigne Touba te fonk suñuy kilifa. Serigne Abdoul Ahad daan na wax, Serigne Touba daan na wax naan ndigal bu mu Serigne Abdoul Ahad daan na wax naan ndigal bu mu xam sa yitte, say kilifa bu ñu xam saw fit, bu ñu dara xoqatal, bu ñu dara yóbbu, rawatina fi jamono toll. Nañu dellu ci pas-pas yi te dellu ci njàngale maam yi te gën a gëm sëriñ bi tawakkalu ci ñoom. Te sëriñ bi kat lim ñu jàngal mooy lislaam, bu ñu ko génn benn yoon. Jërë ngeen jëf. Saabi xooy laa magfirati min rabbikum wa jannatin harduhaa ka hardi samaa'i wal ardi uhiddat lillazina aamanu billahi wa rasulihi saalika fadlullahi yutiihi man yashaa wallaahu zu fadlil aziim. Jërë ngeen jëf.